Ki banlieue ak li ko wër, borom solution, borom léegi-léegi ñëw na, egsi na, dugg si na Sénégal ngir jàppale leen si seen wérgu yaram. Kii la Sénégal doon xaar ci wàllum faj, jàmbaaru fajkat yi dugg si na Sénégal. Mouhamed Sow lay wuyoo, borom léegi-léegi, moo gaaw si ubbeeku nit ku ñu kortu, ku seytaane jàpp, moo gaaw ci wàllum couple, maanaam jigéen ak góor yu jiboowul. Yow mi bëgg am borom kër wala nga nekk ab waxambaane bëgg am soxna, seet sil gaaw Mouhamed Sow. Boo yéexee sax mu may la borom kër wala soxna. Mouhamed Sow, borom léegi-léegi, borom solution, moo gaaw ci bëñ buy metti, da koy faj sa saa si mu daldi wër. Yow mi bëgg bayre wala nga bëgg sa place di dox noo ko bëggee, wala nga bëgg bayre boo xam ni foo taxaw ñëpp ràññee la, yow bul hésité, doxantul ndànk ba cinéma Thiaroye yi avant ngay jéggi raay bi, wala nga woote ci 77 576 39 10.
Da nga bëgg jàng coupe, nekk styliste wala modéliste? Benn adresse donc: IMFA. IMFA di institut de mode fa. Da nga di tailleur, bëgg perfectionner sa coupe, demal seeti waa IMFA. Di nga fa fekk ay modéliste yu xarañ ñoo xam ne Italie la ñu jàngee métier ba diplômé. Fii dañuy jàngale stylisme, modélisme, coupe ak couture. IMFA dañuy def formation continue ak formation accélérée, programme sénégalais ak européen. IMFA, ku fa dugg ba génn, di nga bokk ci styliste yu mag yi ñu gën a ràññee ci réew mi ak ci àdduna bi. Rax si dolli, seen diplôme, c'est reconnu par l'État. Bu la formé ba pare, école bi dalay accompagner, wutal la stage ba noppi, defal la ay séance de renforcement. Am nañu ay cours du jour ak cours du soir. IMFA, inscription yi tàmbali na. Ñu ngi fii ci Castor, route de Front de Terre, ci ginnaaw SDE bi. Pour yéen ñi dëkkee Kër Massar, Tëngéej, Petit Mbao, IMFA ubbil na leen école bu mag ci Petit Mbao, jano ak Metal Africa. Mën ngeen ñëw woo ci 77 412 70 90, 77 412 70 90. Ak IMFA, devenez un grand styliste.
Lu waay gàtt dégg-dégg xam ni Zo Beauty Cosmétique daal mi ngi yëngal àddina. Kaay leen xool lii mu ñu indil ci ay gamme ngir gën a taaral jigéenu Sénégal, rawati nag gentlemen yi fi ne. Venez découvrir la gamme VIP rose, gamme bi dindi lépp luy réew ak cere, tache noire ak lépp luy tache bu yàgg sa yaram. Non fu mu ko fekk effacé ko ba noppi, bàyyi la tee rose boo xamante ni forum ñu ne la yaa ngi shine like diamond. Look at this! Bi mooy la gamme VIP marron, savon et crème. Soo koy utiliser, lépp luy picc heure ak bépp tache boo doon jàmbat, non dootoo ko gisati ci sa yaram. Góor ak jigéen yépp ñoo koy jëfandikoo. J'adore tes rondeurs. Xale yi jigéen ñépp bëgg nañ dégg ñu naan leen sa forme dafa rafet. Et oui ma la solution est enfin arrivée. La gamme VIP Jongama est à votre disposition. Kay yokk say hanche, say sein ak say fesses te doo si gis benn effet secondaire. Mani la, un produit en base de karité. Karité lañ ko defaree. 20 jours, 20 fan dong laa la may. Bu la neexee génn commencé njaab njaabu bande yow. Fini les lèvres noires, le secret est avec Zo Beauty Cosmétique. Ku fi sa tuñ ñuul, désormais yaa ko teg sa bopp. Wutal VIP lèvres rose mu faj sa aajo. Yow ñu ngi fii ci Ndakaaru, waaye mën nañ la livrer partout au Sénégal. Woonu gaaw ci 77 127 68 86 ou le 77 067 96 03. Zo Beauty Cosmétique mooy sunu choice yow.
Eh eh, yow laay waxal, yow kaay.
Naam yaay.
Eh, bu ma waxati yaay, dégg nga li ma la wax? Boo ma waxatee yaay, dinaa boor sa bëñ yi. Dégg nga li ma la wax bu baax? Yow man ngay fenal, ah, nga dem ba sa kër tante di ma fa duulal yow, ah.
Ban tante, yaay?
Xamoo ban tante? Eh, xoolal, man duma sa moroom. Dégg nga bu baax li ma la wax? Yow dem sa kër tante di ma fa fenal, di ma fa jaxase, lu ne nga wax ko ko ba sa tante ñëw fi di dal ci sama kaw. Loolu war na la yow?
Yaay, waxuma dara sama tante de.
Léegi Eh, tëjal sa làmmañ. Ngay innocent, innocent wu nii, ndox mu sedd muy rey teeñ bi nga doon. Mën a duul bay bëgg a dee, fen rek nga def muy métier. Yow nit ku bon ki nga doon, saytaane bi nga doon. Ah, yow li nga def sa xel mi, damaa bëgg nga dindi ko. Yow dangaa defee di nga dañ la njëkk a takk Asia, loolu nga yaakaar? Ah, Mosaan, yow dangaa defee ni yow la ñuy njëkk a takk. Yow xam nga ne bala ngaa am jëkkër, Asia am jëkkër ba pare, te yow sa jëkkër danga ko du am yow, ndax yow kenn bëggu la, nit ku bon ki nga doon. Yow dangaa defe ni Sadiq dalaa bëgg yow.
Sadikh dina bëgg ko nit ku mel ne yow, nit ku bone comme yow, nit ku yées comme yow. Ay gaaf bon. Xam ne keroog ba nga juddoo la sa ndey dee, sag mbon ak sag ay gaaf moo tax porte malheur bi nga doon.
Yaay, bu fekkee sa inquiétude mooy ma njëkk a sëy Asia, man amul problème, mën naa ko xaar donte sama rakk la. Mën naa xaar le temps qu'il faut. Leen rek laa lay ñaan, nga bañ ma yàqal sama diggante ak Sadikh. Ma mën naa xaar de.
Yoo xanaa dégguloo li ma la wax?
Man mën naa xaar Asia, amul problème.
Eh, bu ma baab de, muy yërëmtalu. Bu ma baab laa la wax. Gis nga li nga wax, loolu mooy am. Bàyyi laa Sadikh. Yow Sadikh da laa bëggul. Sadikh ci boppam moo la bëggul. Bul yaakaar ni yow Sadikh bëgg na la. Nga naan bàyyi maa Sadikh. Waaye yow sa gémmiñ gi danga ko war a génne ci turu Sadikh. Nga naan Sadikh. Lenn dinaa la ko yëgal. Na njëkk tey, na mujj tey, may wax ak yow nga am benn baat boo may tontu. Gis nga boo ma tontoo tee. Bu ma tontootee, du ma sama robe. Bu ma tontootee, bu ma tontootee, bu ma tontootee, Bu ma tontootee.
Mais yow da nga dof wala lan? Ah, yow da nga dof wala lan bay dóor xale bi? Ah yow, mais qu'est-ce que c'est que ça? Ah.
Defuma la dara sax, dafa mooy.
Mais yow lan la? Yow, quel est ton problème dans tout ça? Yow lan la? Yow lan moo la jot? Ah.
Ci sama problème.
Ah.
Lan mooy sama problème? Kii dafa réew. Kii danga koo war a yar te yaruloo ko. Mu may wër di ma fene dem ba ci kër tantaam. Xanaa yaa ngi doog a mën a yuuxu. Yaa ngi doog a mën a yuuxu. Bu taa barki dem bu tantaam ñëw na fii de di ma dóor si di ma xas di lu ne mu wax ko nga yëg ko te waxuloo ci dara.
Ah d'accord. Ah yow xam nga wolof dafay wax dóor fayu, mais fayu ca kër a dóor, mais kii dóoru la, Moussa dóoru la. Lan moo tax? Lan moo tax? Lan la yow? Mais eh xoolal, dama bëgg nga soppi. Ah, yaa ngi dégg baax li ma lay wax. Dama bëgg que ça soit la dernière fois, que ça soit la dernière fois ngay jël ci sa loxo di ko teg ci deru xale bi. Ah.
Maa ko dóor.
Waaw, baax na.
Maa waxal ba sa ñeex saf géej yow duma la sax faale. Boo laalee doom ji rek muy rëg-rëgee ka pat patee ka melese ko. Yow dimbali ma, maa ko dóor ba mu dee te boo fi nekkul dinaa ko gën a wulli ba nga xam ne man duma moroomam. Réew bay bëgg a dee ñàkk fayda.
Moussa. Mais ma fille, lan la? Qu'est-ce qui se passe? Lan la? Lan nga jotee ak sa tante?
Jotee ma ak moom dara, papa. Génn naa dem ci boutique bi mu attaqué ma. Comme quoi sama tante Adja dafa ñëw démb dal ci kawam ndax li mu def keroog ñoom Sadikh ak njaay.
Lan nga wax sa tante? Da nga wax sa tante dara?
Papa, yaa ma yar, yaruloo ma ci nettali. Wallaahi waxuma ko dara.
Bul waat, bul waat, je te crois, ma fille, je te connais très bien. Yaa ngi dégg? Mais léegi une chose, man su ma jógee fii dinaa dem butigu Sadikh, ah comme ça su ma demee dinaa waxtaan ak moom, mu xam ni ay mbokkam bi ñu fi ñëwee sa tante loolu mu wax yépp c'est des choses qu'elle a fabriquées elle-même. Yaa ngi dégg? Dinaa wax ak moom. Yaa ngi may dégg? D'accord?
Jaru ko, papa.
Ah, ndax lan?
Waxtaan naa ak Sadikh. Te Yàlla baax na ba xam na sama jikko, xam na may kan. Malheureusement am na lu mu cof tam sama jikko tante. Xam na li mu wax lépp yàq kese moo tax, mais tegul fenn.
Ah, donc elle tient tout, autant pour moi, il tient toujours à t'épouser. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ma fille. Ma fille, rassure-toi. Man maay sa papa. Gërëm naa la, ñaanal naa la, te bu neexee Yàlla mun nga am lu la naqari sa àdduna, dëgg la, mais doo torox ci këru àdduna ilaa yawmi diini. Lii nag ce n'est que passagère, d'accord? Sa tante wax naa ak moom te dinaa continuer wax ak moom. Bu neexee Yàlla loxoom dootu la laalati, dootu la laalati, dégg nga?
Ma sama problème, papa, mooy lan moo tax sama tante bañ ma.
Ah non, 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 ma fille, ne dis pas ça. Bañu la, bañu la, bañu la, ma fille. Bañu, c'est trop dire quand même.
Papa, sama tante bëgguma de, te du lu muy wax kese, heure bu xëyee daf koy jëfee. Depuis ma nekk xale, lu ñaaw, lu bon lu nekk mu teg ko sama kaw, ma koy muñ.
Yaakaar bu ma màggee dina changer wala situation dina amélioré wu. Dara. Mu gën a pire. Mu jël Asia mi sama rakk ci kër gi teg sama kaw. Amul problème de, man mën naa dékku lépp. Amul benn problème. Mën naa nekk mbaamu kër gi. Mën naa subir ay brimades, y a pas de souci. Mais papa, man awma dara lu baax sama àddina. Yàlla omatal ma Sadikh ba mu ñëw samay loxo, mu bëgg ma ko xañ. Man leen laa la ñaan, waxtaanal ma ak moom, mu bàyyi ma ak Sadikh. C'est tout ce que je demande.
Ma fille, sa tante nit rek la, du Yàlla, mënul la xañ sa wërsëg. Lii day jeex, ma chérie, crois-moi, su neexee Yàlla dafay jeex. Et puis jeex na sax ba pare, jeex na. Yaa ngi dégg? Je veux pas te voir triste. Regarde-moi, ma fille, ma chérie, regarde-moi. Le sourire que je connais en toi, c'est ce sourire-là que je veux voir. Allez, allez-y. Voilà, ma fille, hein? Je veux pas te voir triste, d'accord? Oublie tout ça, d'accord? C'est ma fille.
Yow ñàkk fayda bay bëgg di amuloo benn cër ci mag. Da nga xam ne man duma sa morom, dinaa la dóor ba ngay bëgg di xam ne duma sa morom.
Ramatoulaye, eh, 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 dama ni il faut que ça cesse, ah. Dégg nga maam, te li nga nekk daal, il faut que ça cesse, ah.
Yow lan la?
Dama ni Dama ni li mu doon xam nga ko laa wax, ah.
Yow lanati la laa wax.
Dama ni xale bi ngay mbugal laa wax, dama bëgg que ça cesse, ah. Ah, mais yow li ngay nekk ni yàqu tey.
Daf maa fenal.
Fenal lan la la fenal?
Dafa dem ba ci tantam duulal ma fa duul yu rëy.
Ah, d'accord. Tantam la la fenal. Fenalu la. Fen mooy nga wax lu amul, loolu mooy fen. Mais fenul, parce que li nga wax moom la wax tantam. C'est normal. Lan moo tax wayjuru da nga maam Sadikh yi ñëw fii, nga jël kaddu yu ñaaw yooyu teg ko ci deru xale bi, ah, avec ça su ko nettalee ay tantam, li am moom la wax ay tantam, ah.
Xoolal, jeex na, man damaa tàng, man jeex na, man bugguma benn détail, man. Doy na, wax ji doy na.
Yow li nga nekkee bi ma demee France dara umpu ma ci. Li ma nekk bitim réew yëpp ni nga yore xale yi, man bu njëkkoon dama yaakaaroon ni da nga yar.
Dafa tàng.
Moo tax yar bi laa yaakaaroon ni moo tax nga koy fitnaal, mais bi mu màggee, da nga maam ñaari xale yi màgg, ma gis nga leen di gënaatle, laa xam ni du loolu.
Gënaat le. Ñoom ñaar dañoo mel ni maa leen jur ci sama biir bi. Gënaat lu ma leen benn yoon.
C'est pas vrai. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Dama ni, eh, Ramatoulaye, il est temps que nga changer laa wax. Mais yow, je ne te reconnais plus. La femme douce que j'avais épousée, je ne la vois plus. La femme obéissante, tu ne l'es plus. Yow, depuis que Fatou Abdou dugg ci kër gi, si nga soppeeku, changé complètement.
Ah, il faut daal nga tudd fii Fatou Abdou daal fii ci kër gi. Il faut nga tudd ko. Yaa ngi mel ni yaa ngi ci sëy bi ba tey. Ma ne doom ja nday ja ku ko bañ rek sa maama baaxul. Daa mel ne ndayam dafa bon. Sëy la fi nekk di bon ba dee.
Eh, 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 attention. Du ma la permettre ngay tudd Fatou Abdou di ci teg ay kaddu yu ñaaw.
Da ngaa nobante ba tey moo tax.
Yaa ngi dégg baax li ma la wax. Fatou Abdou fitnaal nga ko, sonal nga ko, ba bi muy am doom mu génn àdduna comme ça. Te lépp ngir yow.
Yàllaa ko.
Yow la, yow la, du benn Yàlla. Loolu laa bëgg nag, du ma ko seetaan sama doom di dund problème yooyu, ah. Dama bëgg nga xam ni du ma seetaan problème yooyu nga di ko indiwaat encore ci suma doom. Du ma ko seetaan.
Yow da ngaa déglu waxu mbedd. Yow waxu mbedd yi nga déglu, ñu sol la ba nga fees, nga ñëw ci kër gi di kat-kati. Waaye loo rëg-rëg di ba fi fekk. Faalewu ma la yow.
Déglu ma waxu mbedd. Suma bët moo ma may. Yaa ngi dégg? Suma bët moo ma may, may teg suma bët ci loolu. Yaa ngi dégg baax li ma la wax? Maa ci dëggoon suma tànk. Mais il est temps que ça cesse. Sinon, ah, dinaa la fase nga génn suma kër.
Laa ilaaha illallaah, nay tay.
Loolu laa la.
Nay tay, may ma sama baat. Tojal sa kër, tojal sa buntu ba xam ku ko yor. Dimbali ma, may ma sama jàmm, nga naan ma ça cesse, ça cesse, ça cesse rek laa la wax. Dégg nga li ma la wax? Fase ma nga xool. Fase ma, dof boo gis ci kër la génne. Soo ma fasee ma dem ñibbi suñu kër, faalewu ma la. Faalewu ma la tey, faalewu ma la ëllëg. Dimbali ma, may ma sama jàmm. Lii lan la? Ah, boo ñëwee jóge France rek indi ma ay waxi tubaab, indi ma ay kele ba ñenge yu kenn xamul. Waaye yow fitnaal nga ma, lëjal nga ma. France nga nekkoon nga waroon a toog moo ma gënal. Boobu ba léegi damaa ne ci jàmm, da ngaa ñëw rek fitna yëngu. Xam waay yow, doyal naa ci sëy bi sëkk. Waaye kenn xamul lii lan la. Oh.